Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Aïssatou Diop Fall borom Face to Face ma ngay njaay cekk patron di Youssou Madjiguène Ndour ci Bercy 2022 gi. Aïssatou Diop Fall nee na ñi nga xam ne ñoo dem ca Bercy di fa taxawaalu ji, ñi ci ëpp ñoo yóbbu seeni bopp, te itamit nag am na ci ñoo xam ne foofee la ñu dëkk ca France. Kon nag duma jiranteeg ñoom ay wagg. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fa dem bokkuñu ak man mi nga xam ne dañ may fay sama salaire, te ki may fay sama salaire moom moo fa yóbbu ñu bare bare. Aïssatou Diop Fall nee na man nag kenn du ma jox sama salaire ma koy passé di ca dem Paris Bercy, loolee mënuma ko, au moins sax man maa fi toog sauver l'honneur. Te itamit nag ni ngeen def bàyyi kër gi, yéen ñëpp ngeen dem seen yoon. Télévision Futurs Médias wéet, kenn nekku fi, mu wéet ci ndum. Su boobaa nag bu fi xale Sonko yi ñëwoon songuñu, su boobaa naka lay demee? Malick Thiandoum di ko tooñ nan ko bàyyil xale Sonko yi. Moom Aïssatou Diop Fall njaay cekk na Youssou Madjiguène Ndour patron ba noppi itam njaay cekke waa kër Ousmane Sonko yi, di leen tooñaale ci biir ay kan. Leneen li nga xam ne ca laa jëm moom moo di geste bu Wally Ballago Seck bi nga xam ne def na ko ci kanamu rakkam ji. Moom Wally Ballago Seck gis nañ ko ci biir këram nga mu daal di taxaw taxaw ak benn rakkam joo xam ne Papa Thione mooy ki ko jur, mu daal di koy taf ci boppam, xamal ko ne ko bul wore, bul tiit dara, man maay sa paay, man maay sa baay, man maay sa papa, man maay sa lépp, maa ngi fi, dinaa mat sëkk li nga xam ne moom la fi Papa Thione taxawe woon. Wally Ballago Seck gestam boobu la geste bu émouvant la ko gars yi di tuddee, maanaam geste bu daw yaram la, taxaw ak sa rakk di ko consoler, maanaam di ko dëfal, naan ko xamal ni man maay sa baay, bul wore, bul jéem a am lenn loo xam ne da nga koy tiit ak di ko ragal. Ki dul ragal moom moo di gayndek TFM gi muy Amina Poté borom Rismon Djis. Amina Poté mi nga xam ne seen nañ ko ca Paris la Bercy gi nga xam ne ci la nekkoon, muy doxantu ak a wane taaram, wane jekkaayam ci biir Bercy googee ci la nekkoon. Muy Amina Poté mi nga xam ne bu muy génn ci Sénégal, muy Poté mi nga xam ne ñu bare bari ñu ngi koy njaay cekk ci lu bare bare, di ko tooñ ak di ko waxal lu mu def gaay yi ne mooma, lu mu deful ñu ne mooma, lépp loo xam ne taq na ca moom. Amina Poté ñu gën koo réyal, moom moomee nga xam ne moo di gayndek TFM gi. Boobu ba léegi mu ngi ci pat pataaralam gi di liggéey, di avancé, di jëm ci kanam, nekk ci boppam, faalewul kenn ci Sénégalais yi. Ca Paris ga mu nekk jamono jile ma nga fay enjoy ay bësam, ma ngay dund ak dundam, waaye tamit nag ma ngay firndeel ni àdduna lenn rek moo ci ëpp solo, moo di nga gëm sa bopp te wéyal. Lu la waaye mën a wax itam buum la ca fekk, bu dee lu ñaaw la, su dee lu baax la itam, saa bu ñëwee bu ko lëj mbatee na ko fekk ci sa biir ba doyal ko sëkk, saa bu ñibbee mën koo nettali ak ñoñam. Moom gaynde TFM gi jamono jile ci loolee la nekk. Ma dem ci li nga xam ne moo nekkoon fii ci Sénégal ni ki démb ci àllarba gi, muy conseil casserole gi nga xam ne Sonko ak i gaayam, muy waa Yewwi Askan bi, woote woon nañ ko fii ci Sénégal bu 20h jotee ba 20h10, ne Sénégal gi yëpp génn yëngal. Ñi nga xam ne ànduñu ak président Macky Sall nañu génn yëngal ba mu yëg suñu bruit bi, xam ne li muy doxal ci réew mi neexuñu benn yoon. Waaye nag dañ cee amagul pexe, te pexe mi moom mooy xeex ak moom ci mbedd mi, wan ko ne ko nag léegi doyal nañu sëkk ci sa jëmm ji. Moom Ousmane Sonko woote gi nga xam ne woote na ko réussir na ko, ndaxte fépp ci Sénégal ak ci àdduna bi fu waaye tourné daal dinay tëgg ay boolem, ñenn ñi yor seeni sifflet, ñenn ñi yor seeni klaxon di ko fëgg ci ni mu gën a baaxee. Ba ca palais de la République ba ñëpp a dégg li nga xam ne moo di coow li. Moo tax gars yi jàpp ne Macky Sall dañ ko bombardé ak ay missile yi nga xam ne moom la ñuy mis tuddee missile casserole, ba palais ba daal di fatt ay noppam, maanaam bruit bu bali bi mujj naa sonal njiitu réew mi. Ñu bari jàppee ko kenn buggul, maanaam Sénégal gi yëpp boo doon xool kenn buggul Macky Sall lañ koy mën a tudde, ndaxte daanaka ñëpp a génn ci mbedd mi di tëgg seeni boole ko sifflet, ñeneen ñi di klaxonné, ñeneen ñi naan doy na, ñi ci des moom di yuuxu Ousmane Sonko yàlla na jël ndam li. Ñi ca raw moom moo di waa UCAD di université Cheikh Anta Diop. Étudiants yi gis nañu leen ñu génn bari loolu ci fi nga xam ne moom moo di université bi, di tagg ak di bàkk ak di kañ ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di ñaan suñu borom naan ko buur yàlla ñoo ngi lay ñaan Ousmane Sonko jël ndam li. Moom Ousmane Sonko moomu la ca buntu këram nga démb ci la daal di génn bi 20 heures jotee, ànd ak njabootam gi taxaw ci buntu këram, daal di lancé ab message am. Nee na lii bi ñu koy wax jubluwuñ ci woon foo, bëgguñu kenn ku ko jël def ko muy sa foo, waaye dañoo bëgg benn message boo xam ne dañu koy lancé ki fi nekk, xamal ko ne ko nag réew mi metti na, tar na, te itamit nag sa doxalin neexul kenn, na nga jekkalaat saw toogaay mbaa nga abal ñu suñum réew. Loolee lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci benn yoon folklore. Folklore bi taxuñu cee jugu, nañu dugal suñu message te bàyyi dem doxiwaat suñu yite, nekkaat ci leneen. Ngóorus moom mi di Ousmane Sonko, ngóorus Pastef si ba mu waxee li ni mel la daal di jël ay casserolam baataru ko daal di tëgg ni ko gars yi defee, duggaat ci biir këram toog jàpp selfam. Sénégalais yëpp génn nañu wane seeni bopp ci li nga xam moo di ci li nga xam ne moom moo di booba lépp casserole. Ñu bari doon nañu wax naan casserole yi tëgg ko fii ci réew mi baaxul, arrangé wul Sénégal, arrangé wul doomi Sénégal. Gaston Mbengue moom dafa ne woon casserole gi dafay yokk ak ndóol. Am na ku ko tontu xamal ko ne ko ñun dañoo ndóol déjà, xanaa kay da nga naan day yokk suñu ndóol, waaye mosuñoo denc ci ndóol. Ñun dañoo bëgg a jóge ci ndóol gi, moo tax ñu bëgg di xeex lépp lu ñu waay digal, muy xeex gi nga xam ne ñu ngi koy xeex président Macky Sall ak nguuram, dañu koy jëfe ci nu mu gën a gaawee. Waaye Nag ndóol moom fii ci Sénégal la ni fàngaaju, maanaam am fii la, fii ci Sénégal la fekk baax, fii ci Sénégal la gën a sëxiñee. Moo tax nag ñun suñu ndóol matatul kenn di ko werante ak di ko laam-laamee. Kon nag Gaston Mbengue, tegal wax jooju ci suuf te nga seetiwaat beneen. Ak lu ci mën a xew, démb ci Sénégal yëngu woon ak concert casserole gi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko woote woon, moom ak i ñooñam. Ma dem ci kër Ahmed Aïdara, fekk fa soxnaam si nga xam ne dafa bënn ay gëtam di jooy ci kanamu Khalifa Ababacar Sall ak Ousmane Sonko. Ginnaaw ba ñu fa ñëwee di ko dëfal ak di ko xamal ne ko ñu ngi ci sa kanam tey, ñu ngi ci sa kanam ëllëg, sa jëkkër ji fa ñu ko téye, ñun danañu xeex ba mu génn fa, te injustice la ñuy xeex ñun fii ci Sénégal. Tax na nag duñu nagu kenn koo xam ne daf ñu yàqal suñu óolala, kenn koo xam ne daf ñu yàqal jàmm ji am Sénégal, jàmm ji nga xam ne moom la ñu nekk fii ci réew mi, kenn du ko fi yàq. Benn président duñu nangu nag ngay ñëw di salfaañi suñu yàq ak suñu yelleef. Danañu xeex ba Ahmed Aïdara dellu sowaat ci seeni loxo. Danañu xeex itamit nag ba mu nekk ci jàmm ba dara du ko metti. Na ngeen ànd ak seeni dal. Ba ñuy wax loolu, les messages yi nga xam ne Khalifa Ababacar Sall mi ngi ko doon jàllale ci kanamu jabaru ki nga xam ne moom di Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, ci la soxna si jékki-jékki gën na ay gëtam di jooy, ndaxte émotion mooy li ko jàpp. Yaayu Ahmed Aïdara jël na ay kàddoom moom itam ci seen kanam, sant leen, gërëm leen, xamal leen ni leen sama doom ji le yéen a ngi koy taxawu ci nu mu gën a baaxee, ci nu mu gën a rafetee. Lii firnde la ci, ndaxte dox ngeen ak seen tànk ba agsi fii ci sama kër gi le ngir mën maa dimbali, ngir mën maa defal soxnaam si nga xam ne moom moo fi toog. Man nag am naa confiance ci yéen, maa ngi leen di ñaanal fu mu toll, yàlla na suñu borom taxawu leen, yàlla na Yàlla dimbali leen ci lépp loo xam ne yéen a ngi koy yóotu, yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Loolee la ñuy sàkku ci ñëpp, ndax am réew bu amul jàmm dara du fa mën a dem. Ma dem ca Bayern Munich, fekk fa ki nga xam ne moo di Sadio Mané. Gannaaw ba mu fa signé contrat wu 3 ans, am na ci benn marabu boo xam ne ñu ngi koy tuddee Cheikh As Barham borom lijaaba, moom mi nga xam ne sët la ci Baye Niass, mësoon naa àddu ci li ni mel bu yàgg yàgg la ko waxoon. Nee na Sadio Mané yàgg-yàgg dana génn ci Liverpool, te bis bu génnee Liverpool ca Bayern la jëmee. Moom Cheikh As Barham, jamono jamu koy wax kenn déglu ko, waaye jamono ji nga xamee ne ci la Sadio Mané signé ca Bayern, ci la ñëpp dellusiwaat ci waxam jooju la, xam le ne kooko di Cheikh As Barham borom ijaaba, muy sët ci Maam Baye Niass, waxoon na dëgg, lépp gisoon na ko, suñu borom wanoon na ko ko. Moo taxit Sadio Mané ma nga ca Bayern Munich, gars yi dalal ko fa, daal di koy jox benn contrat wu 3 ans boo xam ne fa la war a football. Moom Sadio Mané, ginnaaw ba mu jàkkaarloo taskatu xibaar yi foofee ca Bayern, daal dinay xam le ne man sama yéene mooy jël Ligue des champions ak Bayern, ndaxte kenn ku ci nekk li ngay ñaan mooy saa boo ñëwee fi nga xam ne moo di ci saw kër nga dem ànd ak ñoom jël Ligue des champions ñëw. Te ñëw naa ci équipe boo xam ne équipe bu baax la, équipe bu dëgër la, équipe bu ñëpp di bàyyi xel la. Man Sadio Mané nag dinaa waggar ci lu ma mën, dinaa def sama kéem tolluwaay kàttan ba indil leen li nga xam ne moom moo di ndam li ñëpp di ut, muy Ligue des champions. Ma waxaat leen samay kàddu, ak lu réew mi tar tar tar, ak lu mu metti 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 metti, ñaari baat yi ma leen di dénk bu leen koy fàtte: farlu ak foogu. Li ci des nag Yàllaay ci ko yore, ki amul xar Yàlla na ko suñu borom may. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.